Ñun dañuy caaxaan rek. Wallahi dañuy caaxaan. Dakar Gorée, liaison bu gàtt boobu, bu ñu demee bay am problème li koy traversé ci jumtukaay, maanaam chaloupe gi, bu ñu demee ba am ci benn wala ñaar ba ñu naan dafa panne, ba ñu toll ci boobu la situation, paanul tey de. Chaloupe gi paanul tey de. Man dama xam ay mécaniciens yu ciy liggéey bu baax, yoo xam ni ma la xamee laa leen xamee. Ma fay dem di dugg ci chaloupe gi dem Gorée, ci seen kilifa yi yor mécanique bi. Dugg naa ba ci biir moteur bi, da ngay sax yéemu ci Yàlla, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Loolu manque de respect la boo xam ne nit ñi faale wuñ ñu. Tey diggante Dakar Gorée waroon naa am lu néew néew 10 chaloupe, 10, 10, Baye Moussa. Waroon nañu aménager fu muy teer, parce que loolu xaalis la, c'est-à-dire loolu am koom la. Baye Moussa, tey lii ñuy def nii, xaw ma BRT la, xaw ma ak TER bii nii. Abdoulaye Wade kañ la fi initié woon taxi géej, taxi bateau?
Bi mu bëggee def ay petit port Tëngéej, Bargny, pour bateau taxi yi di jógee Dakar.
Mais projet boobu boo ñu ko sànni géej. Parce que projet bii ñu benn bennal nii, muy BRT, muy TER ak yooyu noonu, mais projet Abdoulaye Wade la, dañ ko benn bennal rek. Mais mënoon nañu valoriser en même temps kii boobu noonu. Nit war na jóge Dakar dem Mbour, jóge Dakar dem Somone, jóge Dakar dem Ngaparou. Waxuma ak ay bateau yulung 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 yu ndaw yi yu yeex de, ak façon bateau yu gaaw, parce que foofu la jamono tollu tey. Bateau yu yëpp 50 personnes, 100 personnes, yu gaaw, yoo xam ni seen voyage mooy gën a gaaw sax oto pratiquement. Ci Petite Côte bi ak même Grande Côte bi. Mais diggante Dakar Gorée ñu am benn chaloupe, chaloupe googu dem ba panne, ba way juru ndongo yi amatuñu confiance. Noo wax dëgg Yàlla, gàcce la, sérieusement gàcce la ci Sénégal. Dafay wane juste considération bi nga xam ni moom la kilifa yi am ci ñun. Parce que loolu nit mënu ko imaginer. Et way jur yaa ngi jàmbat ni amatuñu confiance, même attitude ak bateau la Joola. Kilifa yi duggoon bi ñu koy inauguré, ñu dem Casamance. Bi ñu ñëw, avion lañ jël.
Waaw.
Ah oui.
Aha, bi ñu inauguré la Joola. Non, bi mu paanee la Joola, bateau la bu ñu fabriqué woon pour fleuve. Bi ñu ko fabriqué, ñu ni poids bi muy yeb te passé 500 personnes. La Joola daw fa muy daw ba màggete fa, ñu soo ko indi Sénégal. Bi ñu ko indee Sénégal, ñu ci yeb 2000 personnes di ko awale ci océan Atlantique. Gis nga maa tey bi ci nekk. Ñu dem ba yàgg, la Joola panne. Bi mu paanee ci wàllu moteur, ñuy réparer ay moteur ak ay pièces. Donc chaque instant benn moteur mën na panne. La Joola nan la daanoo? Suuxul de. La Joola suuxul.
Te ñu bari dañuy wax ne dafa suux.
Daa këpp.
Allahu akbar.
La Joola nii la def, daa këpp.
Renversé wu.
Loolu moo sauvé ñenn ñi nekkoon ci kaw, parce que xam nga gaal ak bateau du këpp benn yoon ba jeex, du suux. Fokk mu am lu des. Xalifa ñi demoon ci bi ñu koy inauguré, bi ñu ko dépanné, dinañ koy dépanné, jënd nañu moteur bi, jënd nañu pièce bi, monté nañu pièce bi, def ci ngandab communication. Kilifa yi ci duggoon ci essai bi, bi ñuy ñëw duggaatuñ ci. Noonu la mel ci chaloupe gii nii ñuy caaxaane. Bala ñoo bàyyi mu def ci njombe. Dëkk Gorée taxulaa mën a féey, dëkk Dakar taxulaa mën a féey. Dakar Gorée ci océan la nekk, daa xóot. Sama genre bii buñ duggoon ci lu fay suux, dañuy suux ba mel ni éponge ci ndox. Te gars yi dañuy jël chaloupe gi, gars yi dañuy dem Gorée. Xalifa, pour nga def, waxuma la dem Gorée football wala noos wala plage, mais uniquement pour def méditation dafa jar dem Gorée. Mais nit waroon na bëgg am bëgg war nga am stress tey. Diggante Dakar Gorée bari ay bateau ba nga xamante ni bii da ngay dem jël benn bateau, fay aller retour trois fois pour mën a méditer ci biir benn cabine, wala nga ñëw louer benn cabine toute une journée pour tëdd tëdd noppalu ci biir bateau bi. C'est possible. C'est possible. Mais ñun avancement daal ñun neexuñu. Ñun daal nañu wane ay oto yi daw, ñu peinture oto yi couleur parti, te naan réalisation. Gis naa ko bind benn contribution ndeysaan, mu ni trois raisons yi tax BRT nekk utilité. Mu ne ko da ngaa gàtt xalaat rek. Kalando sax am na utilité. Kalando am na utilité. Nga naan ma trois raisons yi tax BRT am utilité. Kan moo wax ne BRT amul utilité? Mais dañu ne BRT, dañu ne woon bi ñu koy defar, première fois ci côté inondation, day wàññi inondation, daa yokk inondation. Ci nawet bi ñu génn daa yokk inondation. Am na défaillance kon ci construction bi ci wàllu assainissement. Ingénieurs yi wax nañ ci, waxaat nañ ci, nañ ci dellu soit. Bi ñu fi annoncé départ BRT ak léegi yàgg na torop. Est-ce que mooy li gën a jàmp ci Sénégal wala déet? Kenn contre projet bi, ñëpp nee nañu gongo, d'accord, mais est-ce que mun na nekk benn bilan bu ñuy teg ci ku ñu dénk pour nga doxalal ñu askan wi? Wax naa leen ni kalandoo bi nga xam ni mami da koo jënd sax jox ko Xalifa mu koy dawalal, am na utilité parce que bu génnee gis ko mu yàpp. Baye Moussa, fu Jakarta nekk utilité, mais bus rapide transit na nekk fa naan nekk fa naan am na utilité, wax ju yàqu la.
Yàqu la de.
Mais coût bi la ñuy wax, li ñuy wax, est-ce que am na ci? Muy dootul inondé, day wàññi inondation. Ñi mu impacté, est-ce que jot nañu seeni ay droits? Travaux yi, mais mënoo fexe ba nit ñi duñ joxe seen xalaat, nit ñi duñu wax li ñu njort ci loolu ñu leen proposé. Alors dañ ci waroon a laaj xalaatu peuple bi, ñi ciy liggéey nan lañ ciy liggéeyee, communes yi mu jaar ban avantage lañ ciy am, et tant d'autres. Bëri na ay points yoo xamante ni mun nañ ci wax. Mais Xalifa, yooyu yëpp duñ ko sóoraale. Ñoom daal toujours li ñu def rek dagan na, lu ñu bàyyi itam parce que dañ ko war a bàyyi. Nañu waxante dëgg, chaloupe gii nii dina fi indi musiba, mais foog na kilifa yi nangu ni défaite la ci ñoom, parce que Dakar Gorée bu amee benn chaloupe kese ba bu paane ñëpp yëg ko, loolu gàcce la. Man de wax dëgg Yàlla, bi ñu ma yónnee, bi mu njëkkee paan, ñu yónnee ma ay gaal yu ko tatafu, ñu ciy wàcc nit ñi ñuy dem, ma am image yi, dama amoon kersey jàllale ko. Mat na léegi 2 semaines bi yooyu commencé. Wax dëgg Yàlla, dama amoon kersey jàllale ko, parce que xam nga des fois nga dégg nit ku la ñaanal naan la ndeysaan yal na seen chaîne bi nekk international. Ki nekk néegam sax di def live, il est international. Sa émission bii ñu ëpp ñu koy seetaan nekkuñu Sénégal. Tout est inter, tout lépp international la léegi. Te ndeysaan damay am kersa pour sax wane yenn image yi ci Sénégal. Chaloupe Dakar Gorée muy paan ba ay gaal ñëw di tatafu pour ñu ci yàpp nit ñi di leen wàcc pour ñu dem Gorée. Mais loolu c'est très dangereux. Dañu war a weesu foofu. Ah, nañ toog seetaan ba ci kanam.
El Hadj Khalifa, baal ma rek, tey au delà sax chaloupe bi, mais ci discours bi ñu dégg démb, benn intervention maire Gorée, maître Augustin Senghor. Mais pourquoi suñu kilifa yi lu ñu wax yàkkamti ni ñu ubbi capital bi, donte capital dañ ko war a ubbi pour muy gën di yaatu, mais nee na nañu ubbi pour dàquñu sax pour privatiser, pour gën a yaatal, pour gën a jàppandal askan wi. Au delà te budget Sénégal te xaalisu Sénégal milliards yi.
Daa mel ni déggoo li ma la wax bëkk démb de. Billaay bàyyi ma sax dee ci bàyyi xel, nee naa la ci kanam tuuti, xar bi nga yar sa kër wala bëy bi nga yar sa kër, di nga dem ba war koo rey, ñu ne la amoo sañ-sañu lekk yàpp yi parce que daa tawat. Bàyyil ba suñu ñaari port yi noppi, lépp loolu lekk dañu koy importer. Li ma la wax ni politique la de, li ma la wax ni lu c'est bien planifié. Lambatuuma ni wala may à peu près di imaginer ci xalaat de, c'est bien paramétré. Ci kanam tuuti lépp loo lekk lu ñuy importer lay doon. C'est exactement ça. Lépp luy doxal société bi contrôlé par des étrangers. Et foofu lañ jëm tey. Wax ma lan nga moom ci milieu ci wàllu transport. Xanaa Dakar Dem Dikk. À part ça, wax ma lan nga moom. Ñoo moom TER, d'accord, nañ ko nangu. Ñoo moom BRT, d'accord, nañ ko nangu. Nañu génne capital bi, exposé ko, wane ak actionnaire yi, wax ku nekk li muy am par an.
Eiffage jëlale naa ko.
Yaa moom autoroute bi, nañu génne capital bi, exposé ko, wax ku nekk lan ngay am. Auchan ci sa biir dëkk la ñëw di teg ndawal ci sa dëkk, di def lu ko neex ci sa biir dëkk. Ku doon jaay jaayitoo, Auchan nga yóbbu mu téye. Nee naa leen sénégalais aussi lu ñu ne def baax na. Baye Moussa, Auchan li ñu ko defal, boo ko defalee golo sax mu nekk milliardaire. Lépp lu Auchan di jaay foofu lay fekk Auchan ñu yóbbul ko ko.
Distributeur yi Auchan la ñuy yóbbul, ñi jaay tomate Auchan la ñuy yóbbul, ñi bay salade Auchan la ñuy yóbbul, ñi rey boucher yi Auchan la ñuy yóbbul, distributeur yi ay saucisson, ay grillades Auchan la ñuy yóbbul. Xam nga ndax lan? Pour mën a jaay quantité bu bëri. Boo ñëwee Auchan ne la fii ak un mois wala fii ak 2 mois wala fii ak 3 mois soo laa fay. Loolu boo ko defalee golo sax mu am. Sénégalais bi consommé itam moom jàpp ni butigu Demba Dia, kii Alika bi nekk fii wala Elidia bi nekk fii nii, noo dugg fa mooy sénégalais bi am luxe bu ndaw, petit pauvre. Mais boo mënalee sa bopp, Exclusif ngay dugg wala Auchan. Ñu jëmbat ñu benn complexe boo xam ne, Baye Moussa, di 28 au 5, demal ci buntu Auchan wala nga dem buntu Exclusif, mun nga def une heure de temps doo am foo garer sa oto. Lépp lu waay di jënd ci wàllu ravitaillement, Auchan la koy jëndee. Te Auchan li muy jaay, waa Sénégal ñoo koy jox. C'est-à-dire moom idée doo nga la indi ak nguur gu ko jàppandalal pour mu jaay. Léegi nag loolu xam-xam la. Moo tax roi bu Maroc moom bi mu leen bàyyi ba ñu installé ba noppi, dafa ñu fekk ba ñu installé ba noppi, mu def loolu leen évaluation, ñu évaluer lépp ba xam ne temps moo fi nekk ci wàllu produit ak valeur, ñu yëkkati xaalis fay leen ni leen dem leen ñibbi.
Ñu dem.
Le lendemain ñu xëy, fu amoon Auchan ñu bind fa Marjane.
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 Mais loolay fulla sax.
Mais loolu mooy fulla. C'est exactement ça, Baye Moussa. Fii nii lépp loo fi gis muy société, daañu ko internationaliser wala mu dugg ci loxoy étranger. Maa la wax loolu, bàyyi ba ci kanam tuuti. Même njaayum yàpp, yow tabaxuñu Mbuur fan yi passé benn fora.
Bien sûr.
Benn kii.
Ba ko doon inauguré sax, ba ko doon inauguré sax.
Ba ko doon inauguré.
Waaw.
Waaw, nañ la wax ñen ñoom moom abattoir ba, nañ la wax commune Mbour ñaata la ci am, nañ la ko wax seet. Ñu ngi tabax benn chambre froide Diamniadio pour denc fa ay produits, ay tomates ay yooyu, baykat bu seen mbay yàqu. Dama nga laajte ñaata la Sénégal am ci pourcentage, est-ce que am na ci dara?
Di implanté suñu suuf, ñu gën cee minime li ñuy gagné. Yéeme na.
Usine ciment yi nekk Sénégal dañoo bëri.
Waaw.
Xam nañu wàllu mine, état am na ci 10 % impératif. Dama laaj leen, bu weesoo loolu, lan ñan ñoo respecté seeni ay kàddu seen diggante ak peuple bi? Ñun amuñu dara.